Lekk parce que naxante bi yëpp jeex na woon. Ñun dañ doon naxante rek maag sama adversaire. Léegi xapree la ñu gis beneen guy gi. Déggoo ma de, assuré bien wax lu bëgg waaye laaj na ko laaj, ñu wax ko, ñu ngeen xam ne guy gi mii il est posé bien fi ndool nii nice, amul lu muy xalaat. Làmb dafa am ay jeu pièces yooyu teg. Di nga nekk ci làmb ñëkk ñëkkal kanam, ñu ne ah kii jàpp nañ ko, sëriñ yi arrêté. Wala nga nekk ci làmb am na waxee sëriñ yi arrêté, wala nga naan booyee buñ ma xëpp dara. Man Ada Fass bu yoree bisu làmb ji lu muy xëpp na ma ko xëpp, ma jàpp ko dara ko ci kàddu Seydina Mohamed, jeex na. Déggoo ma de, ay damay xëpp léegi du ma fi jaar. Loolu benn kalama bu ñu doon wax la rek. Mais ku ne xam ne ni guy gi ku war a bëre nit mu xëppoo saafara mu bëre yow, loolu teguwul de. Open de presse kii bi lu ko waral tey, dañoo nekk ci làmb te làmb dafa am boo fa tolloo dafa laaj bis bi lu mu laaj rek nga laaj ko. Ma am ay staff ñii duñ ma bàyyi ma fenn, waxtaan ci naa ceeg ñoom. Man lépp lu ma def dama ci waxtaan samay kilifa, ñu xam ni open de presse, point de presse bi mooy li nga xam ne moo ñu arrangé ñun ñu def ko. Am nañ bis bu nekk loolu rek la, mais du leneen loo xam ni moo tax ñu def loo ñu def point de presse bi quoi, waaw.
Gis nañ sa combat ak Reug Reug bi Yàlla defee lépp cay def, nga ne ma topp ko ñu dem kër ga, dama blessé woon. Bi ma la toppee dem kër ga, nga wan ma rajo yi avant ma gis ko sama ba sama may. Combat bi di combat capital ci yow, parce que combat bi mën naa ne boo ko daanee am na fu bari fu mu la yóbbu, ndax dañuy xalaat diggante Eumeu Sène ak Gouye Gui, te li tax nga mën a yegg foofu combat bi da ciy joué. Ñu bëgg a xam comme Gouye Gui li des ak dimanche soreetul, sa état de forme li nga yëg sa yaram lan la, parce que bee da ngaa blessé woon nëbb ko ba bëre, ñu wax nga da ngaa blessé woon, bii lan ngay yëg ndax li des ci dimanche bëreetul?
Waaw, loolu dañ ci sant suñu borom bu wér, comme li ñu daan yëg rek suñu wér gi yaram quoi. Waaw, di santaat Yàlla bu baax, naan tous de bois balaa dimanche bu ñu dara jot, parce que doomu aadama moom, comme li ko Tapha Gueye waxoon rek, ñun mbër yi amul benn mbër boo xam di nga bëri dimanche ab amul, mënoo yëkkati 350 kilos di bëri amul lu nekk sa yaram. Mais loolu ak làmb ànd di la wax ni daal nii may waxee nii, sant Yàlla, macha Allah, tous de bois bien, incha Allah daal bu dimanche ak jàmm dina ànd ak samay mbokk, ànd ak ñi ma war a àndal, ànd ak waa Thiénaba, waa Géejawaay, waa Asecna, waa Daaru, waa Yëmbal. Au passage di nuyu suma ñaari dëkkandoo, seen soutien baax na trop ci combat bi, yëg naa ko, muy Diop 2 ak général Malika, muy Diop 2 ak général Malika.